Bu ñu yëglee ni suñu yaram dafa sutante, may dalal xelu ñëpp nag. Jàmm rek, alhamdulilah. Liggéey bi bëri na te ay at a ngi nii jëluma benn jour de repos, rawatina bi ñu jëlee nguur geeg léegi jëluma benn jour congé. Liggéey bi métti, moo tax semaine bële bi ma toogee ba sentir yaram gu diis, ma bind président de la République ne ko dama fas yéene jël 4 fan ba 5 fan ci semaine bii ñu nekk, boole ko week-end bi pour noppalu tuuti, doog a mën a jëlaat liggéey bi. Donte moom président de la République waxoon ne gouvernement bi yëpp na kenn ku nekk jël quelques jours de congé, waaye dama faralu di jël congé. Man damay liggéey ba sentir ni sama yaram mënatul, ma xool nu may noppaloo. Di ko gërëm it ndax keroog bi conseil des ministres bi jeexee, fii la jubal si directement ñëw nemmeeku si. Loolu suñu diggante la boo xam ne umpul ñëpp. Kon di dalal xelu ñëpp, du jàngoro, du feebar tax ñu wax, waaye soxla woon noppalu 3 fan 4 fan rek la. Bu altine ñu reprendre liggéey bi ci jàmm. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla li ngeen di ñaan mu jëm ci ñun, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Lépp lu ci baraka, lépp lu ci yiw, lépp lu ci afiya, Yàlla nañu ko Yàlla boole te tasaare ko ci Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi gis yëngatu bu bëri gannaaw bu ñu yëglee ni suñu yaram dafa sutante. May dalal xelu ñëpp nag. Jàmm rek, alhamdulilah. Liggéey bi bëri na te ay at a ngi nii jëluma benn jour de repos, rawatina bi ñu jëlee nguur geeg léegi jëluma benn jour congé. Liggéey bi métti, moo tax semaine bële bi ma toogee ba sentir yaram gu diis, ma bind président de la République ne ko dama fas yéene jël 4 fan ba 5 fan ci semaine bii ñu nekk, boole ko week-end bi.